Faatu ci suñu plaidoyer, ñu ne registre de tumeur war na mun a gën a fonctionnel.
Ka fa toogal OMS di dellusi ci thème bi nu tànn. Ñëpp dañoo war a mën a faju ci jàngoroy cancer. Bés bi di door campagne bi ñu sumb ci diirub 3 at jëm ci ñaax askan wi ci àdduna wërngal këpp. Campagne la bu du sukkandiku ci paj mu mucc ayib.
Ñëpp yemuñu ci fajum cancer. Xam nga, soo néewee doole te amuloo loo fajoo, dafay métti. Dañu bëgg ñi am doole ak ñi amul doole yépp yem ci fajum cancer, te ñi nga xam ne faj njëg bi mu yem ci hôpitaux yépp.
Ni ko àdduna wërngal këpp defee, solo si di ñaax askan wi xeex jàngoroy cancer.
Mu ngoog, Ndeye Dimet, cancer di jàngoro boo xamante ne àdduna bi yëpp la sonal, waaye fii ci réew Sénégal gis nañ ko itam, lu ëpp 11 000 cas moom la ñuy am at bu nekk.
Effectivement Khady, ak ay nombre de morts yu bëri. Te seetlu bi rek tey mooy sénégalais yi tamit dañu war a xool bu baax a baax seen bopp, parce que sensibilisation bi bari na, surtout lu soxal cancer du col de l'utérus, cancer du sein. Ñi ngi jàngal jigéen ñi nan la ñuy làmbee seen ween yi, buñ ci gisee loo xamante ne nii bokkul ci ñoom, ñu dem teel a dem kër docteur. Mais tey seetlu bi mooy cancer bi dafay egg ci stade bu avancé boo xam ne nii malade bi bu muy dem kër docteur daanaka presque jeexal na. Te loolu yàgg nañu dégg ñoom docteurs yi di ko ñaawlu, di wax ni nit ñi nañ teel a jóg, parce que c'est une maladie coûteuse ba pare sournoise. Donc cancer mën na nekk ak yow Khady, yow doo am benn signe buy wane ni yow mii da nga nekk ak jàngoro bi. Te nag bu ñëwee très tard, say mbokk ñooy sonn, donc dinañ miraas seen bopp faj la te doo wér. État bu Sénégal nag wax nañu ni def nañu ay jéego lu jëm ci wàllu boobu noonu, mais jàppal Khady rek ni ñaari centre moo fi nekk, bu nekk Le Dantec ak benn centre bu nekk Dalal Jàmm, nga xam ni temps yële passé journal nga ko fii, amoon na quelques difficultés sur le plan technique ba mu juraloon ay jafe-jafe ñi nga xamante ne nii dañoo war a dem dialyser ji. Donc tey mu nekk préoccupation bu sérieuse boo xam ni état bi war na ki taxawaat, donte wax nañu ni am na gratuité ci chimio bi, mais boo demee ba ci biir Khady, da ngay xam ne du lépp gratuit. Peut-être que kit bi ñu lay jox la, mais yenn traitement yi ak jëndum ordonnance bi, ay médicaments yu jar ay 400 000, ay 300 000, Khady, dafa cher. Donte nguur gi nag temps yële passé le président Macky Sall def na pose première pierre fële ci Diamniadio, centre oncologie boo xam ne dafa war a jël en charge type cancer yëpp. Mais jàpp naa ne tey jii lépp lu ñu mobiliser ci ay fonds Khady doyul. Encore une fois, am na ay dépenses yoo xamante ni c'est des dépenses de prestige. Man jàpp naa ne nguur gi dugaleen ko tey ci wàllu wér-gu-yaram gi, rawatina tey lu mel ni cancer nga xam ni bis bu Yàlla sax, comme ni nga ko waxee, day faat ay bakkan yu bare bare.
Justement Mansour, même bu fekkee Sénégal dañuy yéex a jóg ci wàllu faju, des na itam lu bari loo xamante ne nguur gi war nañu ko def ci wàllu wér-gu-yaram.
Lu way gàtt gàtt xam-xam, xam nga ni saamaan boo ko daaxee ci àll te amoo yet lang ak moom baa topp ci watiti dong nga man, mais doo ko dogaale mu ko dagg boppam. Te faw nag ñu xool woppi cancer ni muy sakkane ci Sénégal, li muy boom ci ay nit, te faj mi xaw a jafe ci réew mi, mais lan moo koy sabab pour ñu xeex ko balaa moo dalaate? Foofu la question bi nekk. Prévention bi ci la ñu xaw a sàggan. Surtout jamono ji nga xam ni da ngay dégg ay xeetu cancer yoo xam ni Khady, bu njëkk li ñu xamoon ay poumon, xëy na ñu naan dafa am cancer ci xol, wala ci ween, wala ci col de l'utérus, mais léegi cancer fu nekk lay génn. Ci yaxu tànk ak ci but ak put ak ci bopp ak. Da ngay dégg nit koo xam ni cancer bi muy feeñ ci bëñam la feeñe di metti. Finalement ñu ni cancer la. Koo xam ni cancer yu yax li ñu koy dégg bariwul et am na. Yu mel noonu nag war nañu xool lan moo ko sabab, defe naa ni. Mais ànd ak moom ci xumbaay bi, évaluer ñi muy boom, évaluer ñi muy dal, lu am solo la. Te xam nañu ni ni ñu koy faje gaawul ci Sénégal, amaguñu doole ji. Chimio nday di wax na sax li muy coûter, mais waxuma la li muy coûter, mais chimio moo metti. Ki ko am woppi cancer dafa metti. Boo ko commencé rek dootu niru nit. Léegi nag métti yooyu yëpp, defe naa ne xeex ko baax na, mais nan la ñuy fexe ba du dalaatee? Bu fekkee ci wàllu alimentation yi la, d'accord. Bu fekkee ci wàllu consommation yi la, ñu xool. Bu fekkee ci li ñuy lekk am na ci jeexeetal yoo xam ne, parce que dafa am benn chercheur bu ma doon waxtaanal. Mu tegal ma leen lu am solo ci wàllu xam-xam, mu ni ma boo defaree sa bisaab wala sa buy, nga dugal ko ci sa frigo fi gën a sedd, boo toogee une semaine boo ko consommé wul sax da nga koy tuuri, dootoo ko wóolu. Ñu defaral la benn jus bisaab wala benn jus buy wala meew moo xam ne paquet bi ñu koy dugal, yenn xeetu Ci wàllu matière chimique la ñu koy conserver ba du yàqu. Du soppeeku ci nget, du soppeeku ci wayal, du soppeeku ci melokaan bisaab ak buy nga xam ni fa ñu koy defaree mën na faa am un an, am ci géej gi 3 mois, ñëw port am fi 3 mois, ñëw ci magasin bi 3 mois, détaillant bi def fa un mois, nga jënd ko consommer ko presque un an et demi. Mënuma nañ xoolaat luy mel noonu, mais ëpp na sàggane point yu mel noonu. Parce que mënoo génne li ñuy lekk ci liy sabab cancer. Parce que cancer boo xamul fan lay jóge ak ni mu lay dale, ci picc bu ndaw lay commencé. Defe naa ni xool laataa mu dalaatee ci wàllu alimentation yi lu ci am solo la, parce que amaguñu doole xeex ak moom. Saamaan li ma commencé woon jaanu njàngoor, boo yorul yat lang ak moom taxul nga rey ko.
Abdoulaye, dañuy gis ay association yu ay kilifa yor ba ci première dame, bu nit feebaree dem diis leen seen soxla, dañu koy jël ngir faj ko, dañu koy génne réew mi dem yóbbu ko feneen, ndax loolu du aveu d'échec?
Waaw, defe naa ni débat boobu lancé nañ ko au Sénégal depuis fort longtemps. May jàpp ni effectivement coronavirus bi bu mu dugg see si réew mi, tasaaroo si àddina bi, ñëpp gis nañu ni effectivement faiblesse bi nga xam ne suñu système sanitaire am na ko jëm si li nga xam ne moo di wàllu infrastructure. Donte le tabax nañu ay hôpital yu yees, defe naa ni doyul. Li ëpp solo mooy ñu fexe ba nga xam ne lépp li nga xam ne mooy tax nit ñu koy yóbbu tugal war ko mën a faj, defe naa ñu ràngu ba nga xam ne effectivement daañu ko am si suñu réew. Moo xam ne si wàllu personnel la, recrutement bu doy jëm si ay spécialistes, recrutement jëm si li nga xam moo di corps médical bi de manière générale, ak li nga xam ne moo di matériel bi nga xam ne soxla nañ ko pour mën a liggéey ak wala xeex wala boog faj bépp feebar. Def naa ne nag loolu investissement bu am solo la laaj, te def naa ne nguuru Sénégal bu si taxawee comme nu taxawee si TER bi, bu si taxawee comme nu taxawee si BRT bi, bu si taxawee comme nu taxawee centre international Abdou Diouf, bu si taxawee comme yeneen yu mu fi tabax, defe naa ni daañu gën a am système sanitaire boo xam ne dootul tax ñu ñuy jéggaani bay dem tugal di fay ay millions war a faju. Te assez souvent am na koy dem te Yàlla day dogal ndeysaan buy ñëw si yeneen anam lay ñëwee, maanaam day ñàkk bakkanam foofu. Donc nag war nañoo def effort yu yaatu ba nga xam ne ñun lépp lu ñu soxla rek fi la ñuy fajoo, sauf véritablement extraordinaire.
Abdoulaye, ñu àddu jëmale ko ci leneen. ONG Greenpeace ñoom rafetlu nañu ab rapport bu Organisation des Nations Unies pour l'alimentation et l'agriculture publié. Rapport boobule, bu ñu sukkandikoo ci ki ñu dénk campagne bu Greenpeace, dafay gën a dëggal tiitaange bi ñenn ñi am ci loronge gi tukkee ci usine farine yi ak huile de poisson fii ci Afrique de l'Ouest, rawatina ci réew Sénégal. Alioune Ba di sàkku ci autorité yi ñu tëj bépp usine boo xamante ne day defar li ni mel, bu fekkee dañoo bëgg a xeex suñu ay ressources yi nga xamante ne ñu ngi koy caxat-caxatee. Ñu ondu ci ak moom.
Les rapport bi wax nañ ci ba ni Sénégal ci jamono yi nekk ni dina commencé di manqué jën lu toll ci 150 000 tonnes par année, di manqué jën ci loolu par année. Te loolu commencé nañ ko seetlu ci marché yi. Marché yi boo xoolee instant bi jën manqué na. Beneen affaire bi nga xam ne rapport bi mu ngi koy wax encore mooy que boo xoolee usine farine ak huile de poisson yi fi nekk yëpp, boo ko boolee environ 124 nit la ñuy jël. Loolu soo ko comparé ak 600 000 emplois yi nga xam ne pêche bi mu ngi koy produire, xam nga kon loolu mënoo ko comparé. Donc mi ngi mel ni que usines yi boo xoolee ba ci biir amuñu benn njëriñ, que mu nekk ci économie, que mu nekk ci liggéey bi, que mu nekk fànn boo munti jël, pêche bi moom moo ko fi ëppale njëriñ.
Sa jàngat ndey di met ci rapport Greenpeace bi le?
Waaw, xam nga rapport bi FAO moo ko def. Bi ko FAO defee wax ci lim ci wax, dafa confirmer en vérité li nga xam ne Greenpeace yàgg na ko wax, ndax chaque année xadi ñoom ñu génne rapport wax ni napp mi fii ci Sénégal am na problème. Nañu def ay conditions yoo xam ne nii sénégalais yi dañuy xam lan moo nekk ci licence de pêche yi nga xamante ne nii nguuru Sénégal daf ko signé. Te malheureusement kenn xamul lan moo nekk ci teneur contrat yooyu, mais xaalis bi nga xamante ne nii moom la ñu fay licence de pêche sax xamuñu fan la dugg. Xamuñu ci éducation lañ ko investir. Ñu ngi fi wax léegi mbirum cancer. Donc loolu Sénégal dañu soxla pour xam. Te Birahim Seck, Forum Civil, alerté woon na nguur gi ni leen ngir laay war a suur yi wax leen licence yi ñaata ngeen ko jox ak ñaata lañ ci dugal ci ay koppar. Usine de farine de poisson yooyu noonu li ñuy defar, Xadi, extrait bi wax na ko léegi. Soo comparé li mu jël ci ay doomu Sénégal yu fay liggéey, poids économique dafa faible par rapport ak napp mi li muy employé ci ay doomu Sénégal yu fay liggéey. Donc autant de questions, autant de préoccupations yoo xam ne nit ñi dañ ko yàgg di poser, Greenpeace yàgg ko poser, acteur de la pêche yàgg ko poser, te des fois dafa mel ni comme benn genre dialogue de sourds entre la tutelle ak les acteurs de la pêche, parce que à chaque fois seen préoccupation bu ñu ko génnee wax ko ca suba sa itam ministre bi day génn wax loo xamante ne ni daanaka finalement da ngay dem ba sax da ngay réer. Xoolal Xadi, benn exemple ak Saint-Louis, dama koy faral Jël tout le temps, parce que aujourd'hui question boobu dafay ñëwaat te moom moo nar a nekk question yoo xamante ne ni fii ak 30 ans dinañ ko wax, muy avenir u nappkat yi nga xam ne ni dañoo nekk Saint-Louis, ci diggante boo xam ne nii Sénégal ak Mauritanie gaz dafa feeñ. Muy le Grande Tortue d'Ahmeyim, nga xam ne installé nañu caisson yi, daanaka léegi exploitation bi commencé, mais ba tey nappkat yi nga xam ne nii ñoom la seen avenir nar a disparaître, muy pêche bi, ba tey kenn lettu leen, kenn firu leen. Donc tey pêche bi, encore une fois, dafa nekk problématique boo xamante ne nii il faut autorités yi waxtaan ak askan wi, parce que tamit booy gérer ay nit, booy gouverner ay nit aussi ci loo xamante ne ni seen moomeel la, ba pare ñu bind ko ci constitution bi que ni les ressources naturelles appartiennent au peuple, ne serait-ce que pour phrase boobu rek dafa war a tax ni ñoom lépp lu ñu yëkkati jëmale ko ci askan te ñu moom ko, dañ leen war a rendre compte.
Justement, Mansour, laata publication bi, ñi yëngatu ci wàllub napp boobu ba tey ñu ngi jooytu ñoom itam ne bu ñu sañoon usines yooyu dañu koy tëj, mais ba tey amu ci benn jéego bu nguur bi def. Dafa mel ni ñoom xëy na mënuñu ci dara wala bëgguñu ci def dara.
Nañ ciy bëggut a def dara, mais xam nañu ko te gis nañu souffrance su askan wi, parce que doonul loo xam ne ci Sénégal dañu koy jeexaat. Boo awee yoonu Mbuur di dem, boo paasee Dougar Nuxra, am na benn usine bu nekk foofu. Boo ko dandee lu toll ci 2 kilomètres, nget gi daf lay xeeñ te obligé nga aj say verre oto. Ci côté yépp nag, côté boo mën di jóge. Léegi askan wi dëkk foofu noonu, pour ñaata temps nañuy nekk ak usine boobu? Def nañu fi manifestation, ñu dóor leen ay lacrymogène, ñambaas ko ci souffrance bi ñu doon dund ci xet gu bon. Loolu benn conséquence la ci ni muy yàqee li nga xam ni mooy environnement bi, comme ni ko waa AFAO waxee. Mais beneen bi ci gën a doyaat waar mooy ci wàllu ressources yi bàyyi ko ci géej gi. Ñoom ban façon jën la ñuy jël di ko yàq? Jën bu sew bi nga xam ne mooy màgg ëllëg, yuus boobu la ñuy jël di ko yàq. Di ko yàq ci nan? Farine bi ñu ciy defar aliment de bétail la ak volaille kese. Jël jën lakk ko, yàq ko pour alimenter ko volaille ak bétail. Est-ce que loolu donc moom mooy seule solution? Parce que am nañu ci ay marché yoo xamante ni bii mënuñu koo ñàkk, te façon bu ne lañ koy taxawale nag. Am na ci yoo xam ni ñu ngi fii Sénégal, ñu samp leen di leen ñuy exploiter de façon illégale. Am na ci yoo xamante ni bii amuñu ba tey autorisation gouvernement bi te ñu ngi exploiter. Aw nañu ko ci ay kilifay diine di négocier ak yépp. Usines yooyu yu bëri ci ñoom seen implantation amuñu daanaka sañ-sañu def ko. Te fépp fu ñu nekk ñu ngi koy yàq. Ñu ngi yàq géej gi, ñu ngi yàq environnement bi, ñu ngi yàq dundinu askan wi foofu ñu nekk noonu. Boole ci ñu ngi def seen liggéey ci façon boo xam ni jaaduwul. Léegi nag ñun état dong la ñu am. État boo xam lu mu bëgg a dakkal mun na koo dakkal. Rapport waa FAO bi amul njëriñ. Waa Greenpeace nekk fii waxoon nañ ko bu yàgg, mais Sénégalais bi lambda ci boppam mu ngi koy dund ci jën ci géej gi, mu ngi koy dund ci fi usine bi implanté di ko fa fekk, mais gouvernement bi aussi mu ngi koy dund ci ñàkk solo yi usines yooyu ñàkk solo, mais boolewaat ci itam usines yoo xam ne yu mel noonu la implanté wu Sénégal di def seen liggéey te amuñu sañ-sañu def ko. Yooyu yëpp nag dafa mujj nekk benn góom boo xam ne bu ñu lambaxee tuuti mu nekk góomu robaale, parce que ñi ci nekk fas yéene wuñ cee bàyyi, parce que li ci nekk ci xaalis moo bëri.
Jalgati boobu yëpp, Abdoulaye Mbow, nguur gi gëmm ci seeni ay bët, ndax mën nañu ni que ay complice lañu.
Waaw, defe naa ni loolu nag dafa nekk jafe-jafe boo xam ne war nañ si gaaw trouver solution. Parce que itam au-delà de richesse yi nga xam ne géej gi am na ko jëm si wàllu li nga xam moo di gaz wala bokk moo xam pétrole lu mu munti doon, defe naa itam ressources halieutiques yi dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Man sama wàllu gis-gis bu may xool par rapport ak difficulté yi yëpp, damay jàpp ni dañoo war a mën a tenir les états généraux de la pêche pour mën a inviter ñi nga xam ñoo di autorités yi, inviter acteurs yi ñoo xam ñu nekk ci pêche industrielle bi ak ci pêche artisanale bi ak mareyeur, képp kuy nekk acteur de la pêche rek, ngeen mën a ñu mën a toog ñu trouver solution bi nga xam ne dina tax effectivement secteur de la pêche retrouver véritablement li nga xam moo di stabilité. Waaye tam li jëm ci wàllu.